Asalaamualeykum wa rahmatullahi wa barakaatu. Mbokk yi, ñu ñëwaat ak yéen ci waxtaanu gàtt rek jëm ci réew mi ñu bokk ak diine ji ñu bokk ak valeur yi ñu bokk. Suñu waxtaan ak yéen tey, ñaari tomb lay doon yu gàtt. Benn bu njëkk bi mooy ministre de l'Éducation nationale ak ay bokkam ñamu bokkal liggéey génn nañu di addu ci waay joo xam ni ji ci fan yi ci ginnaaw dafa demoon ci ay daara, daaray tubaab waaye ay daaray Alquran, nee na di séddale xaalis, ku ne mu yëkkati ab 1000 teg ci sa loxo, mooy 5000 francs. Loola ba mu jibee, coow la jóg. Ñoom lañu def mooy dañu ko ñaawlu ba def ca communiqué. Li ma jàpp nag mooy ministre de l'Éducation nationale, moom la ñu dénk yarum réew mi. Am na soxla yu ko doy sëkk, soxla yu dul di lijjanti nag. Wax dëgg Yàlla, waaju yor saagam def cay kopparam di wër di ko séddale, di ko jox ay nit ñu ko soxla. Ku soxlawul doo jël, c'est sûr et certain. Ku nekk sañ nga yor sa alal, ŋàbb ko, yóbbu ko ci bërëb, dem jox ko ay nit. Bu ñu bëggee ñu jël, bu ñu bëggul ñu bàyyi. Bu fekkee ne da koy joxe, su dee ci mbedd mi la ko joxee, kooku moom dootul école ba, buntu école ba ak yooyu yëpp dootul école ba. Kon loolu seen responsabilité nekku ca. Il l'a fait dans la rue, sur la voie publique. Su dee ci biir école bi la ko defee tamit, il l'a pas fait sans le consentement de l'administration. Ñëwul rek dugg commencé di séddale, déedéet, doful. Wala bu fekkee ne dafa dugg commencé di séddale it, directeur ba wala principal ba, ñooñu wër nañoo mën a taxaw ne ko: "Eh yow, li ngay def lu mu doon?" Loola amul ba mu weesu. Kon jarutoon ngeen di dellu si rek di ci wax. Wax dëgg Yàlla, ñu nekk ci réew moo xam ne mi on nous a appauvri durant 60 et quelques années. Bu fekkoon ne nit ñi sonn ñu, teguñu leen liñ leen teg, jalgati seeni àq, jalgati seen alal, loolu buy amit du bari, parce que nit ñi duñu toll ci besoin bu àgg ba ci kuy séddale nga daw tàllal sa loxo. Loolu moo ñu dal. Réew mi toll foofu. Man dey jaay Yàlla bu jógoon tey ji ŋàbb as lëfam di indi ci sama daara ji, dama lay ubbil samay ñaari loxo, li wax lépp à bras ouvert, illa ba mu des koo xam ni kii dama xam lu mu nekk loo xam ne lii lislaam da ko xaraamal, muy jaay sàngara wala muy jaay drogue wala muy def lenn ci ay mbon, ma xam ko. Bu ma ko xamul it, sama yoon nekku ca, parce que l'islam santuma loolu. Man bu ma taxawoon ci bopp koñ bële, waaye ñëw fekk ma ma taxaw, mu yëkkati 10 000 francs jox ma, du ma ko laaj foo ko jële, du ma ko lijjanti, sama yoon nekku ca, l'islam santuma loolu. Amoo droit naan ko foo jële xaalis bi nga may jox. Yooyu jaru ko. Te it yaakaar naa ne ñangeen yeeg paa leen ñoom duñ ko def. Il croque à grosses dents, parce que loolu moo war. Amaa nag koo xam ni kii moom yéen a bokk dëkk bi wala bokk réew mi, nga xam ne mi ngi nekk ci lu xaraam, kooku bu la ko joxee, yow li la lislaam sant mooy bañ koo laal, waxuma la ak di ko jël. Waa ji ñëw na, indi na xaalisam, xamuñu ko, mu ñëw di ko séddale ci teeyu bakkanam. La leen war mooy ngeen jël, su ngeen bëggul ngeen bàyyi te téye seen njàmbur. Loolu la leen lislaam sant. Man day ku indi ma jël. Man de ku ko indi nii mu ko indee, ñëw rek yor sas tuut, ñëw ne: "Ah, man de dongo yi laa bëgg a dimbali," ma daal di jël jox dongo yi, ñu def ko fiñ ko war a def. Loolu moom mooy wax ji.
Bu fekkee ne loolu ma xam ni daf leen a déranger, avant ngeen di def communiqué, waroon ngeen a mën a xam kan la, parce que nag état la de. Su ngeen mënut a xam waa ji kan la, fan la jógee, ban hôtel la dal, parce que c'est un étranger, je crois. Nee ñu dafa yor bindub naar, naar xëy na gànnaar wala naaru beneen xeet. War ngeen a mën a xam fu mu ne. Su ngeen ko xamul, c'est parce que réew mi toogul. Ngeen dem ba ci moom ne ko: "Monsieur, vous êtes qui? Qu'est-ce qui vous motive? Lan mooy sa jubluwaay ci jël alal ji di ko séddale?" Ñàkkul xëy na joxe na ko sax feneen fu dul daara ji. Loolu buy loolu ngeen bëgg a xam, noonu ngeen waroon a def. Waxtu wi waroon na fekk ngeen informer citoyen yi, ñu xam waajooju di séddale kan la. Su fekkoon ne nguur gu normal la, am moyen yi nga xam ne moo ca war, bés bu ne ngeen lijjanti lu gën a yomb loolu, kon xamoon ko yomboon na. Foofu la ñuy yem ci boobu tomb. Du ñàkk xëy na bu ngeen ko fi yëkkatiwaatee, ñu xam ginnaaw ba lu ngeen ñu ciy indil ci information. Su ko defee nag, ngeen déglu kàddu yi jóge ci suñu menn mbokk mu toogoon ci benn jotaay, muy kàddu yoo xam ni nag ci lim ma nuru man mooy am na ay njuumte yoo xam ni yi mën naa induire nit ci erreur, mën naa dugal ab jullit ci erreur su dégloo kàddu yi. Ngeen déglu ko, ñu faram fànce ko.
Sunu yoon nekkul ci naan indil ñu 100 hadis yuy wax ne Alxuraan kenn du ko sangoo, ñun dañuy sangu. Indil ñu 100 aaya Alxuraan yuy wax ne Alxuraan kenn du ko takk, ñun dañuy takk. Indil ñu 100 aaya Alxuraan yuy wax ne kenn du ko naan, ñun dañuy naan. Luñ ca fekk ñun ak Yàlla la.
Mbokk mi, li mu wax, defe naa ne mi ngi ko jëmale ci défendre position bi nga xam ne moom la am ci takk wala naan saafara wala takk téere. Mu mel na position la boo xam ni boroom xam-xam yi ci àddina à travers le temps am nañ ci ay wuute ci kaw jëfandikoo ko muy Alquran wala mu ñàkk a nekk Alquran. Loola nag du doon suñu temub tey, waaye mbokk mi, lii nga xam ni moom la wax, li ci am importance mooy xadis de. Xëy na sax nga naan nattable naan xadis bi wér naag wérul, waaye ku ñu indiloon 100 aaya Alquran yu wax ne kenn waroo takk wala kenn waruta naan, du tee ñu naan, loolu jullit du ko wax. Ku la ci indiloon aaya, danga war a xam ni aaya ba la mu wax, su dee tere la, tere la, bu dee def, def la. Loolu mooy yoon. Ku ma ci indiloon 100 aaya yu wax ne bul naan, ma naan. Ku ma ci indiloon 100 aaya yu ma ne bul takk, ma takk. Après yow nga des ak Yàlla. Déedéet, des ak Yàlla du noonu di. Déedéet, kilifa du jàngalee noonu, kilifa du jàngalee noonu. Li am mooy lan? Da ngay joxe ay argument ci kaw noo ko mën a daganale, ci kaw noo jàppe ne jaadu na, ba pare nag nga défendre sa position. Waaye doone su ku ci indi woon ay Alxuraan ma rejeté ko. Loolu nga wax mooy du tee ma def ko. Kon loolu du jullit. Déedéet, jullit ku la indil aaya Alquran boo xam ne bii saxal na ne nangam xaraam na, danga koo war a xaraamal, jàpp ci sa njàmbur. Nangam dagan na, nga jëfee dagan nga ba fu la dagan nga yem. Loolu mooy yoon. Amaa su ma demee ci Yàlla lijjanti ak bañ a lijjanti, boo demee ci Yàlla da nga ko lijjanti di.
Nit mooy na boroomam ba yowmal xiyaam, mu ne ko ni nga toll ak ni ma toll, sañ nga maa topp Yàlla.
Kàddu yi mu tegaat ci wax ji dafa ne nit mooy na boroomam, nee na ba dem yomal xiyaam, nee na jàkkaarloog Yàlla ni ko ni nga toll ak ni ma toll, sañ nga ma topp. Yàlla ne ko demal nga dugg àjjana. Boobu jubul, yenuwul maanaa, amul len ni Alquran wala len ni waxi yonent bi yu ko dëggal. Amul, amul. Nit su moyee Yàlla, Yàlla da koy atte ci jëfam. Yàlla nag waxagul leneen lu dul lii ma leen di wax de: jëf leen, su ngeen dikkee dinaa gis seen jëf yi, te ci jëf yooyu ci laa leen di atte, ci jëf yi laa leen di atte. Yàlla bu duloon atte ci jëf, sant gim ñu sant ñuy def ak tere gi mu tere ñee di def, est-ce que loolu kon day am benn sens? Wax day yenu maanaa.
Ku yaakaar ne da ngay def lu la neex fii, mel nu la neex, doxale nu la neex, après nga dem nga ne Yàlla man damaa tuuti, yow da ngaa rëy, doo ma atte parce que sa rëy gi méngoowul ak di atte ku doye di. Déedéet, boobu wax wérul, wérul, amul genn gémmiñ gu ko mën a génnee ba mu wér. Kii wax wax ji mu wax, waxoon na fi yeneeni wax yu juunoo nii mu waxam yii. Yi wax nag ci xel rek la tegu, ci xel rek la tegu, du alquran, du hadis. Toog ci sa mbooloo daal, dajale leen, di leen wax loo xam ne lii daf leen di gën a sànq ci jamono joo xam ne nit ñi jànguñu, nit ñi yeewuñu, nit ñi seen yitte nekkul ci ëllëg lan la ñuy dajeek seen borom. Ñooñe boo leen di wax kàddu yu mel nii, yaa ngi leen di gën a yokk ak yaafus.
Te yedd nit ci diine di ko ërtal baaxul. Yedd ko te bàyyi ko sagoom. Yàlla bi mu yónnee yonent bi, bi mu bëggee, bi yonent bi bëggee jaayu njàmbaar, ne ko ndànk-ndànk, piano piano, bul xët yëf yi, du ay tërëf, wax leen te bàyyi leen ñu xalaat. Yàlla sax ba mu bindee doomu aadama ba pare daal ne ko: "Allaa ta'budu shaytaana innahu lakum aduwwun mubin." Conseil la. Wa an u'buduni haza siratun mustaqim. Conseil la, te pourtant mënoon na ko obligé, mënoon na ko ordonné ni ko nii ngay def, da ko bàyyee conscience am.
Loolu mu wax itam ni yonent bi sallallahu alayhi wa sallam bi ko Yàlla yónnee dafa ñëw di dëgëral. Déedéet, loolu wérul tamit. Yonent bi mësta paase fi ko Yàlla yemloo. Yàlla suñu boroom lim ko sant ca la nekk. Suñu boroom tabaraka wa taala moom yonent bi di wax naan: "Bashiru wala tunaffiru." Bégal leen jaam ñi, bu leen leen tiitloo, bu leen leen dawloo, bu leen leen taxa won ginnaaw lislaam. Yassiru, na ngeen yombal, wala tuassiru, bu leen jafeel. Ki wax wax jooju, est-ce que foog ngeen ne kooku dana jalgati ba jaam ñi di tiit ba Yàlla di ko remettre à sa place? Yàlla bi mu ko yónnee dafa ne: "Laqad jaakum rasulun min anfusikum azizun alayhi ma anittum harisun alaykum bil muminina raufun rahim." Misaal bu rëy baa ngi noonu. Kooku mooy Muhammadu Rasulullahi sallallahu alayhi wa sallam. Yàlla nee na yónni naa leen benn yonent boo xam ne ci seen biir laa ko génnee, boo xam ne li ngeen nekke da koo metti, dafa rëy ci moom. Xarisun aleykum, xër ci yéen lool, xër ci yoon. Nee na am yërmande, amuk ñeewante ci way gëm yi. Kooku du misaal ba nga xam ne bii mën nga ko joxe ci loolu nga bëgg a saxal ci ni dafa am loo xam ne lii boo koy woote ci daawa da ngay defe ni déedéet. Daawa moom kenn amul droit di forcer nit ñi, kenn amul droit di bundu xataal nit ñi, kenn amu ci droit. Li la war mooy wax ak nit ñi, ku jëf baax na, ku deful mook boroomam. Loolu moom d'accord naa ci wet googu. Waaye soo ko bëggee misaale nag ci anam bii ngay wax naan Aadama, nu mu tuddati, Yàlla dafa wax, nu ko xeeti aaya alquran bi nga indi mooy: "Wamtaazul yawma ayyuhal mujrimun, alam ahad ilaykum ya bani adama an la ta'budu shaytaana innahu lakum aduwwun mubin wa an u'buduni hadha siratu mustaqim." Waaw, am na aaya boo xam ne bii boo ko indee bëgg koo dëgërale ni Yàlla suñu boroom dafa wax yonent bi, dafa wax doomu aadama ne ko defal nii, joxu ko ordre. Yàlla du conseiller, ordre lay joxe. Yàlla du conseiller de. Yàlla ay jaamam amu ci conseil, sant la lay def, nga def wala nga bàyyi. Soo defee dana la ko fay, boo deful moom moo la koy topp, moom suñu borom subhanahu wa taala. Bu ko neexee mu jéggal la ko, bu ko neexee itam mu topp la ko. Loolu moom Yàlla mooy la yont Yàlla Isa waxoon ba ko Yàlla laajee ne ko ndax ñii ñoo la sant nangam wala ñoo la jàppe nangam, mu ne ko boo leen buggalee yaa leen moom, boo leen jéggalee yaa leen moom. Loolu la ab jullit war a wax suñu borom tabaraka wa taala. Kon Yàlla nekkul lu muy négocier ak jaam ñi, négocier wul de. Yàlla nekkul tamit koo xam ni ki danaan la defeel ni la neex. Déedéet, doo defee ni la neex di bàyyi la ak sa sago. Yàlla bàyyiwul ak kenn sagoom. Moom kay danaan la am ngam xel, yónni naa ci yow ab yonent, lii laa jox yonent bi, fii nga war a tàmbalee, fii nga war a yem.
Loo ci am ak loru fii nga koy nii nga koy doxalee, daal di ci pare toog di la seetaan, subhanahu wa taala. Kon mbokk yi, am na yoo xam ne nag, wax dëgg Yàlla, il faut ñu dimbali ñu ci nag. Kuy wax da ngay wax nag diine te bañ a waxe sa xel. Waxe diine ji nag mooy waxal ne lii la ci Yàlla wax te mu yenu maanaa, jële ko aaya bu wér, muy dalil bu wér, wala nga wax wax ju jóge ci yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, muy wax ju wér. Waaye mbir yi du xel de, mbir yi du xel, du intelligence, du tamit xalaate nu la neex wala di propagandal sa mbir loo xam ne da nga caa nekk muy lu dëng ba pare nga bëgg koo jubal ci say wax. Loolu it du jàll de, loolu it du jàll. Xam naa ne moom du ñu noppi, ndax nag ku nekk ci réewum jëf moom, réewum wax rek moo cay topp. Asalaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakaatu.